Aux jeunes reporters, à mes consoeurs, à mes confrères de toute la presse, j'ai su garder de bons souvenirs de votre engagement pour la sauvegarde des libertés. J'adresse ma plus haute considération à mon pôle d'avocats. J'aurai le temps d'y revenir. Pour finir, nous lançons un appel aux partenaires du Sénégal sur la situation d'une grave fragilité dans laquelle se noie petit à petit notre pays, tant au plan politique que financier. Nous appelons la communauté internationale à la vigilance, car ce pays vit une situation inédite qui doit attirer toutes les attentions. Nous interpellons l'Union africaine, la CEDEAO et les Nations unies. Enfin, j'invite le président du parti PASTEF, le Premier ministre Ousmane Sonko, à publier dans les 24 heures sa déclaration de patrimoine. Chers concitoyens, vous serez surpris. J'invite également Ousmane Sonko à dire dans les 24 heures et publiquement s'il va criminaliser l'homosexualité une fois à l'Assemblée nationale. Et enfin, il devra nous confirmer ou infirmer s'il est titulaire d'un compte bancaire à l'étranger. Je vous remercie de votre aimable attention. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di sant, di am naqar ak tiis ci xibaar bi ñu jot léegi, di ñu wax ne l'ancien ministre des Finances Mouhamadou Moustapha Ba, suñu borom def na li gën ci moom. Dañuy wax li gën parce que suñu borom lu mu dogal rek jàpp nañ ne loolu moo war a nekk. Ñuy ñaan suñu borom mu teeru ko ci aljana yu gën a kawe. Moustapha Ba, ci li ñu xam ci moom, lu ëpp 30 at bokk na ci fonctionnaire yi gën a kawe ci ministère bu économie ak finance. Bokk nañ ci ñi nga xam ne seen àdduna daanaka dañu ko jagleel Sénégal. Loolu mu doon daw te di ko liggéeyal réewam. Yàlla na ko suñu borom def yiw ci njabootam. Njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen suñu borom teg loxo. Ñu ngi koy jaal njabootam yépp. Di am ay kàddu yu ma yëkkati rek ginnaaw bi ñu ma tëjee kaso ca prison bu Tamba pendant 12 fan. May dalal xel yi rek di wax ne amul ku gañe jarta taañaañal, amul ku ñu gañ. Justice ci boppam moo def liggéeyam te wane na ne moom mooy li aar suñu réew. Justice boobu def na li ko war. Justice boobu def na li nga xam ne mooy li mu war a def, mooy liggéey bi ñu doon xaar ci wàllu justice. Bi nga xamee ne teggi nañu ma loxo, soxlawul ñuy wër-wërloo. Yéen ñi fi toog, ku nekk xam ngeen ne kenn dong moo nekk ci ginnaawu jàpp bi ñu ma jàpp. Li ñu ma yóbbu kaso, kenn dong moo ma fa yóbbu ci ay pexeem. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ci taxawaayam. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax fatt naa ko. Kenn dong moo ma yóbbu kaso ndax lépp lu mu fen suba ba ngoon jot, ma ñëw teggi fen yooyu, leeral Sénégalais yi, wax leen dëgg-dëgg la mu jublu ci kàddu ya muy yëkkati.
Kookule nga xam ne dafay jaawale ndomba tànk yi ñu teg ci boppam, parce que dafa nekk premier ministre waaye dellu nekk chef de parti. Ñaari ndombay tànk yooyu, bu la Yàlla mayul xel, mayu la xalaat wu xóot, boo deful ndànk ci nërmeel ngay dëkk. Et gis ngeen ne position bi mu nekk tax na saa su ne muy am ay information yu am solo, waaye nekkit ci position bu koy may bëtam mën a yegg fu nekk, mu koy jëfandikoo di dal ci kawi opposant, di ko jëfandikoo di dal ci kaw ñi àndul ak moom xalaat. Noonee nañu ko defee ca Bakel ni ñu ma jàppe. Waaye damay wax saa su ne ne dëgg du maasoog fen. Moo tax journaliste yi ma àndaloon ak délégation Sàmm Sa Kàddu bi ñuy dem Bakel, xam nañu laata ñuy dem, ni ma ko waxee ci kanamu àttekat bi, ne ko xamoon nañu laata ñuy dem ne waa parti Pastef ñu ngi waaj pour dal ci suñu kaw, dogatle suñu convoi. Pare woon nañu, parce que ñun ku ñu yab dang ñu fekk ñuy nelaw. Waaye tamit xamoon nañu ne gendarmerie mi ngi ñuy préparer, loolu xamoon nañu ko. Journaliste yi nekkoon ak man ci convoi bi toll woon nañu ci 20. Bi ñu yeggee Semme, dëkk bu ñuy wax Semme, Semme mooy dëkk bi mujj ci région bu Matam. Bondji mooy dëkk bi njëkk ci région bu Tambacounda, ci département bu Bakel. Bi ñu yegsee Semme, dañu fekk ci brigade bu Semme ci kaw tali bi ña gendarme. Benn gendarme bi jël beneen bi ci des, yeneen ñaar yi ci des ñëw di ñu nuyu ñun chauffeur yi, parce que man fu may jëm may dawalal sama bopp. Ma nuyu leen, ñu ne nañu ubbi oto yi ñu xool. Bi ñu paree ñu ne nu dem leen. Biñ nee ñu dem leen, ci laa wax journaliste yi ne leen armé leen seeni caméra. Bi ñu demee ba Bondji, moo tax ngeen gis ne bi ñu ma arrêté, oto bi mu ngi daw di raam pour taxaw, gendarme bi nekk sama kanam, journaliste yi nekk sama ginnaaw di filmer, parce que boobu man waajal naa sama bopp. Moo tax bi ma gendarme bi ne nous avons reçu des ordres de nos supérieurs pour que ce cortège ñu immobiliser ko, ma ne ko dellul ci li nga wax, mu répété waat. Ma ne ko dites à vos supérieurs que je serai à Bakel. Et ci kanamu attekat bi, ci kanamu attekat bi la ma wax teggiwuma ci virgule. Ba ñu yeggee ci pont bi, ci lañ leen fekk ñu yor seen ay ngannaayu guerre, taxaw baare tali bi. Journaliste yi duñu ma weddi. Ma taxaw à 20 mètres, wàcc oto bi, dox jëm ci gendarme yi. Ma ne leen lu xew? Ñu ne suñu ay kilifa nee nañu, dégg ngeen ko ci vidéo yi, suñu ay kilifa nee nañu président dafa nekk Bakel, kon sa convoi bi mënta yegg Bakel. Ma ne leen aha kay, waaye comme yéen nee ngeen convoi bi du yegg Bakel, convoi lu koy def du ay oto. Comme oto yi ñooy problème bi, banaa fi oto yi, man léegi damay dox. Ñu ne ma doo dox. Comme waruloo dox, ñu téye ma. Ma ne leen bu fekkee ne mënu leen ma bàyyi ma dox jëm Bakel, man Anta Babacar ak Thierno Bocoum, bu ngeen ma mënul bàyyi ma dox jëm Bakel, parce que c'est mon droit. Moo tax d'ailleurs ci français bi dégg ngeen ma wax ne Wax naa sumay avocat ne leen nañu saisir Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, parce que sama droit constitutionnel la ñu ma xañ. Sénégalais bu nekk am nga sañ-sañu dugg dem fu la neex ci réew mi. Loolu constitution moo ñu ko may ci article 11. Ma ne leen bu ngeen ma mënul a bàyyi ma dem, kon bu yeboo ngeen jàpp ma, ma xam ne jàpp ngeen. Ci lañ ma jàpp. Dégg naa ñenn ñi sax naan nee nañu ko coppet, mais man sama coppet àndut ak yuuxu. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Man sama coppet àndut ak yuuxu, sama coppet àndut ak waali, sama coppet àndut ak jibi. Et li ci metti rek mooy li ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine, ak njiitu gendarmerie, le général Martin Faye, ak procureur bu Tamba, nde ñoom dañoo wane ne ay militant Pastef, jëfinu militant Pastef dong la ñu doxal, parce que ñoom ci seen bopp ñoo ruumandaat ba Bougane ñu dugal ko ci kaso. Dinaa ñëw ci nettali gi yëpp, fañ ma dugaloon ca Bakel, cellule ba ñu ma dugaloon, mer gàddu bu bees ba ñu ma yónnee, boole ci drap akub njaganaay, ma tegal leen fa drap bi, tegal leen fa njaganaay bi, tëdd ci mbuus mi ak mer gàddu. Ñu jàpp ma, dugal ma ci cellule boo xam ne mook toilette bi ñoo taqaloo. Bu ñuy saw ci toilette bi da nga koy dégg, leneen lu mu àndalit da nga koy dégg. Ngeen xame ko noonu. Lañu ci jublu woon, wax ju yegg dafa ko moom. Lañ ci jublu woon mooy toroxal ma, mais xamuñu ne man ku ma xam xam ne der la, man ku ma xam xam ne góor Yàlla piir la. Man li ma suñu borom dénk mun naa def ëllëg su ma lekkee dañ maa yekkal, et ñi may àndal xam nañ ne awma problème yooyu. Bi ñu ma jàppee le samedi 19, bi ñu ma jàppee le samedi 19 octobre ba keroog ñu may atte le 30 octobre à 21 heures, amul benn yoon bu ma jël lekk dugal suma gémmiñ. Ndox lay naan, bu guddee ma jël pomme wala ma jël banane. Le major infirmier bi nekk ci prison bu Tamba, Manga, xam na ko, parce que bis bu nekk dañ ma doon jël xool suma wér-gi-yaram. Njiitu prison ba ca Tamba xam na ko. Ma leen dalal seen xel rek, musuma grève de la faim, bokk maag ñiy tappale di grève de la faim. Musuma grève de la faim. Et la ma ci jublu woon mooy lekk bi ñu may jox, loxo yi muy jaar laa wóoluwul, moo tax nanguwuma woon lekk-lekk bi. Ma jublu ci rek di ko leeral. Communiqué bi gendarmerie def dafa am solo. Communiqué mensonger la, maanaam communiqué bu waxul dëgg benn yoon. Dégg ngeen ko yéen ñëpp, dañ ne Bougane, dañ ko ne convoi bi na wàcc may président mu jàll. Muy fen wu rëy woo xam ne Lii ko gën a firndeel mooy gendarme yi ñëwoon taxaw ci àtte bi pour témoigner, amul kenn ci ñoom ku wax ne ci route nationale diggante Ourossogui ak Bakel amoon na dispositif ngir xaar président fu mu jaar. Musul am. C'est archi faux. Président buy jaar dafay am jalonnement. Et puis nag, wax dëgg Yàlla, président Yàlla moo koy fal. Daraja la ju Yàlla di def ci doomu aadama. Bu benn chaise nekkoon ci jotaay bii, bu président duggoon ma wàcc jox ko mu toog, parce que Yàlla moo ko ko jox. Kon c'est pas la peine ñuy jéem a peindre Bougane, di wane ne Bougane nii la mel, nit ku xamadi la, nit ku nangam nangam la, pour ñoom seen njublang ñu mën ko justifier. Waaye Yàlla def na ba manipulation boobu jàllul. Dem nañu sax ba président de la République ñu boole ko ci biir waxi manipulation yooyu, parce que dégg naa ko bi ma nekkee ci biir kaso bi, mu ne président buy jàll, buñ nee la wàccal, da nga war a wàcc. Wallahi azim, demeewul noonu, barki Xaadimul Mustafa. Te loolu tribunal leeral na ko, parce que capitaine bi ñëw taxaw, moom capitaine gendarmerie bi, moom nee na musul def jalonnement ci tali boobu. Président ci jaww ji la nekk, man ma nekk ci suuf, nu ñu mënee daje? Xam nga, réew mu ñu yor ci ay fen, réew mu nu gañe ci ay fen, bëgg ko yor ci ay fen, bëgg a téye nit ñi ci ay fen, ruumandaat ko ci ay fen, mais feesal poos yi ci ay fen nag moo leen di jaaxal. Dégg naa sax ñenn ñi naan wuy, am na ñoo xam ne dañuy sonko sonkolu. Sonko sonkolu de mooy fen rek. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy manipulation. Sonko sonkolu mooy dàmpalu. Sonko sonkolu, sonko sonkolu mooy wax lu dul dëgg. Ma yooyu yëpp jombale naa ko suma bopp. Man Bougane, ku ma xam-xam ne nitu dëgg dong la, ku ma xam-xam ne nitu justice la, ku ma xam-xam ne lu ma am su may moroom ñoo ko moom. Dégg naa sax ñu naan wuy, dajale leen nit ñi am 500 millions. Ñoom 500 millions ñoom la jaaxal, ñi ci doog a jot. 2012 bi may woote dimbali ñi ndox mi jëloon seeni kër fii ci Ndakaaru, 2 fan laa jël 500 millions ci 2012 distribuer ko. Gouvernement bu Sénégal ma jox leen 200 millions. Fondation Inond'Action ma jox ko 50 millions. Croix-Rouge ma jox ko 50 millions. Ma am 300 millions ci matériel. Boo ko xaymaa lépp 800 millions la. Man 500 millions tiitalu ñoom la 500 millions tiital. Te ku ne xam na ne fii dañuy nelaw, dañuy gëmm dong, may nelawuñ. Yéen xam ngeen ne plateforme yooyu xaalis yañ cay def, yéen a gën xam xaalis bi fu mu jógee. Waaye nag xaayaan ku dégg séeréer. Ma bëgg rek ngeen xam ne moment ñun bi ñuy liggéey di dimbali Sénégal, ñoom ñu ngi woon ci mbiri suuf di njublan. Ndax moo tax kañu doon def seen mentor, ñu yóbbu ko CREI yi di ko laaj 8 milliards. Na ci tontu moo gën. Ci weer ñaari yoon téye nañ ma ci kaso fii Ndakaaru, téye nañ ma fi, woo ma di ma wax waxi nax sa xandak, téye ma garde à vue, yóbbu ma présenté ma procureur, dossier bi vide, ñu bàyyi ma. Dossier bu Bakel bi noonu la vide, mais procureur bi ci boppam, Aliou Dia, moo ma yóbbu kaso parce que commande la amoon bu mu waroon exécuter. Tëj na ma kaso, mais rendre na ma service. Xam naa fa ay gor, ay nit ñu baax.
Xam naa fa ay nit ñu am dignité ci biir kaso bi. Dund naa ci biir kaso ba loo xam ne moom xamu ko te mënu koo dund. 10 fan yi noppalu, 22 ans, 22 ans yu ma liggéey man Bougane, 22 ans, 5 jours congé laa ci musa am. 22 ans yu ma liggéey, 5 jours congé laa ci musa am. En 2008 laa ko amoon, ñu jox ma 10 fan yi congé yeneen yu ma dem noppalu. Dinaa ci ñëw na ma nekkee woon ci kaso bi, su ma nit ya ma xamanteel ci biir kaso bi, ñoom ñëpp dinaa ci ñëw, parce que xam naa ne ñu ngi may seetaan. Waa chambre 5, maa ngi leen di nuyu. Li ñu yóbbu woon Bakel, vous la presse, tenez-vous bien, 60 000 Sénégalais ñoo nekk Bakel, 60 000, rien que dans le département de Bakel, 60 000 Sénégalais ñoo nekk ci ay xat-xat. Nee naa leen sànq ne dañuy sangu mais nelawuñ. Bu ngeen xoolee, ëpp na 1000 hectares yoo xam ne ndox mi daf ko nangu, 1000. Ëpp na 2000 baykat yoo xam ne ñàkk nañu seen tool. Gisu leen benn image boo xam ne télé moo ko filmé, ay image portable rek lañ leen wan. Bi ñuy dem ñun 20 journaliste la ñu àndal. Ñooñu bu ñu demoon, bu ñu ñëwee, njublan gi ñuy wax naan wuy génne nañu 8 milliards, 8 milliards moo nëy way. Dem leen ngeen laaj ñi nekk ci biir ndox mi ndax gis nañu 8 milliards. Dem leen laaj ñi nekk ci ndox ma ca Yaafara, ca Yaafara, ca Golmi, ca Koungani, laaj leen leen ndax ñoom gis nañu 8 milliards yooyu. Dégg ngeen leen ñoom ci seen bopp ñuy wax ne gisuñu 8 milliards yi. Kon ñun nekkuñu ci njublan, nekkuñu ci njuuj njaaj, nekkuñu ci wuruj. Di am xol bu tooy ci nekkin bi ñu nekkee woon ci kaso bi, parce que man négocié wu ma, et j'interpelle Ousmane Sonko. Le 24 octobre, le 24 octobre, le jeudi, du jour visite, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu ci kaso bi. Dama bëgg Ousmane Sonko, bu fekkee ne ñaari responsable yooyu wax nañ la lañ fa jëlee, nga génn wax ko Sénégalais. Le jeudi, ñaari responsable yu Pastef ñëw nañu kaso Tamba. Du woon jour visite, ah, c'est important, du woon jour visite. La ñu fa jëlee, yow Ousmane Sonko, génnal nga wax ko Sénégalais. Man nag du ma ko wax, je suis un homme d'État.
Làmmiñ bi amul laalo problème Casamance.
Di wax rek ne ñi nekk ci kaso yi, parce que dama dégg ñuy wax oui Bougane, condition yi ñu ko teg warul nekk problème mu Bougane, problème mu dignité humaine la war a nekk. Du man, mais sénégalais yi la war a doon, parce que man bu fekkoon ne suma jëmm ji tëj ko ci kaso bi dina tax nit ñi nekk ci naataange, Yàlla xam na ne mun na maa dee ci kaso bi, parce que Yàlla deseelu ma dara. Am na ñoo xam ne bi ñu leen tëjee kaso, ñoom ñoo wax ne dañ doon tappale.
Ah oui, ñoo ko wax de.
Ñoom ñoo wax ne Xam nga làmmiñ bu rataxle day wax ba tarxiis. Moom moo ne da doon tappale. Moom moo ne feebar feebar lu na dem principal. Ñu yor seeni manipulation di manipuler ba yegg ci Serigne Mountakha Bachir di ko manipuler. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbacké Balla, ñu ngi koy sant ci déglu gi ak ñaan. Ma ne ñun kenn tëjuñu kaso ñuy négocier. Ñun kenn tëjuñu ci 300 mètres carrés. Kenn tëjuñu ci suite ak ñaari clim ak téléphone ak visite conjugale, mooy sa jabar ñëw di la seet si. Waaw, ñun kenn defuñu loolu. Tellement pour dire que nit ku bon la, pour dire que nit ku xol bu ñuul la, pour dire que nit ku soxor la. Parce que bu fayoon naar bi xoromam, du musa ruumandaat pour ñu tëj Bougane. Fayul naar bi xorom. Fi ñu ma tëjoon, j'avais une quarantaine de personnes. Fi ñu ma tëjoon, j'étais sur 8 par 5 ou 6, à peu près 50 mètres carrés pour 40 personnes. Toiture bi zinc la, Tamba 40 degrés. Bu 17 heures jotee, ñu tëj buntu yi ràpp ba 9 heures at. Bu guddi jotee, yaag mbóot yi yéenay nelawandoo. Li may wax, ñu ngi may déglu, du ma sos. Bu guddi jotee, booy nelaw, yaag mbóot yi yéenay nelawandoo, rocci mbóot sànni, mu dugg sa yére, nga dugal sa loxo, rocci sànni. Oui, mais c'est une expérience. Ñu ngi koy ree, mais tey jii kan moo mun a mucc ci loolu? Personne. Damay dégg yenn saa yi ñi di kaas: "Wuy, lu tax ñu tëj la kaso?" Ma ne leen lépp tane dee. Waaw, bu ñu ne woon Bougane dee na nag. Waa, mais Bougane tëj nañu ko parce que politique la, parce que dañ ko jaay doole, parce que dañ ko otage. Waay waay, moo tane Bougane dafa détourné, moo tane Bougane dafa violé, moo tane Bougane dafa escroqué, moo tane Bougane dafa fen ba ñu tappal ko médaille, mooy diffamation. Ngeen may ma rek ma remercier l'administration pénitentiaire. Yàlla def na ca ba ma fa nekkee, pur hasard, njiitu administration pénitentiaire ñëw na doon def visite, hasard de calendrier, mu fekk ma fa. Ña jiite prison ba, chef de cour yi, garde yi nekk ca Tamba, infirmerie ba, ñoom ñëpp, Angélique mi yore wàllu social, kuuru jigéen ñi, section wu jigéen ñi, section wu mineur yi, waa prévenu foofu nga xam ne góor ñi bu ñuy tëdd guddi dañuy tappaloo, ku nekk sa ñaq moroom di laal sa moroom. Boo jugee guddi, boo demee sawi, boo ñëwaatee doo am place, da ngay taxaw ba fajar jot. Condition yooyu lay ñaan état bu Sénégal pour ñu changer ko. Condition yooyu la ñuy ñaan état bu Sénégal, ñu bàyyi di tëje nit Ndakaaru di ko yóbbu Koutal, jële ko Koutal yóbbu ko Tamba, jóge ko Tamba yóbbu ko Kédougou, mu nekk fa, amu fay mbokk, amu fa dara, amu fa visite, kenn du ko seet si. Il y a une dimension sociale qu'il faut prendre en considération. J'invite la classe politique, parce que léegi politique ak kaso benn la, nañu ko def seen combat, parce que comme yéen politiciens yi da ngeen di wër Sénégal, xamu leen fu ñu leen di daaj. À tout moment mun nañ leen daaj fenn, comme ni ma gars yi daaje woon Bakel, indi ma Tamba. Et comme ñoom ci menace la ñu dëkk, bu ñu la menacé wul, ñu ngi lay xupp wala di la sosal. Kon ñi nga xam ne mooy ña nekk ca prison bu Bakel, prison bu Tamba, Waa chambre 5, le chef de chambre Abdou Ndiaye, Boubacar, El Bachir Badji, Patrice Dabré, Mamadou Saliou, di sant ñëpp, Moussa Gueye MG, di sant Mame Biram Sène, di sant Père Ousseynou Fall, c'est un vieux de 75 ans qui est là-bas, moo doon suñu mag, Moussa Ka, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoom Mamadou Saliou, di sant waa chambre 6, chef de chambre bi muy Mamadou Saliou également, chambre 2 ñoom Adama Kanté, Joseph Bidjar, di sant waa chambre 1, chambre 3, chambre 4, chambre 7. Jour bi ñu ma bàyyee, bi ñu ma relaxé, bi ma duggee ci prison bi, dafa mel ni Barça mu dugal but Real. Ñoom ñëpp ñuy exulté ndeysaan. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant sumay avocat ci taxawaay bi ñu am, mais di sant surtout maître Sidiki Kaba, di sant également suma frère Kassé, suma mbokk murit. Ziar yëpp neex na ma, waaye sëñ Moustapha Mohamed di xalif sëriñ Mbàkke Soxna Lo, waa daayira bi yëpp Axibaarul Xadim la wax ne ñëpp ne leen dem leen ngeen seeti Bougane. Maa ngi leen di sant, di sant bu baax sëñ Ahmadou Makhtar, di beral mention Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma. Gis naa taxawaayam, gis naa taxawaayu ñëpp, la classe politique, ku lim jum, mais di wax rek ne maa ngi beral cant yéen la presse ci seen taxawaay, ci seen détermination ci xeex pour que ñu bañ a di néewal doole doomu Sénégal. Mais permettre leen ma également ma def mention spéciale au pôle d'avocats qui a fait un travail remarquable, di remercier les gendarmes qui étaient à la barre pour leur sincérité, parce qu'ils ont été sincères. Ndeysaan, procureur bu borom xol bu ñuul boobu, lu ne wax na ko pour dugal Bougane, lu ne wax na ko moom procureur bi pour que gendarme yi gën a dugal Bougane. Il vous a outragé. Les gendarmes ne ko il ne nous a pas outragé. Mu insister ne leen outragé, ne leen gendarme yi ne ko musuñoo outragé. Il a été correct avec nous. C'est important. Di remercier suma famille, parce que damay ñëw, bu leen fàtte, damay rattraper remontada lay def, parce que bari na lu fi xew loo xam ne bari na ay dóor yoo xam ne dóor nañ ko te nekkuma fi woon. Damay remontada de, boo ngeen déglu ma. Alors maa ngi sant suma njaboot, suma soxna ma Marie, di sant suma ay doom, parce que je sais que épreuve bi metti na, mais li ma gën a réconforté mooy bi ma demee prison bu Tamba, bi ma leen jotee, kenn ci ñoom li ma njëkk a wax mooy gaynde nga. Je suis fier de toi et ça m'est allé droit au cœur. Et c'est parce que xam nañu li ma dugg ak li ma fi mun a fekk. Kon may profité rek di sant les avocats, maître Cissé bu cabinet maître Boubacar Wade, maître Djibi Diallo, maître Ladji Ba bu Tamba, ancien garde des Sceaux maître El Hadj Amadou Sall, maître Alioune Badara Fall ABF, Di sant maître Soumaré, di sant également suma xarit maître El Hadj Diouf. Kon di wax rek ne ñun liggéeyal Sénégal rek moo ñu tax a jóg. Dégg naa sax ñuy wax naan ba ñuy dem Bakel ñetti mbuusu, ñetti butéelu ndox ak juróomi paqueti mbiskit. Ñoom ñoo xam lu bon loolu, parce que ñoom ñoo xamul teraanga, ñoo ko xam. Ñoom ñoo xam loolu parce que xamuñu teraanga. Xam nga kuy dem ci xalif général di ko nuyoo 200 000 wala 250 000, kooku xamul teraanga. Kon du ma épanché wu sax ci loolu. Mais li wóor rek mooy damay inviter la classe politique. Ngalawaay, l'armée c'est du sérieux. Armée sérieux na, sérieux goo xam ne ba Assemblée nationale budget armée kenn du ko waxtaane, budget armée kenn du ci joxe sa xalaat, dañuy ñëw voter ko daal di avancer. Et sacralité boobu ñu jox suñu armée, maa ngi invité tous ceux qui sont dans la classe politique ñu def ko. Mais di wax président de la République, comme seen waa jooju ñuy wax Musallimi, waxuma Musallimi de, Musallimi, ki ñuy wax Musallimi, ngalawaay na góorgóorlu ba lu jëm ci wàllu secret d'État ñu defal ko training, xamal ko ne njiit day am bàmmeelu biir. Ñu wax ko ne ko njiit day xam ba ca njiit du lu mu xam teg ko ci place publique. Dégg naa sax muy wax naan dafa am général boo xam ne rapport daf ko épinglé. C'est archi faux. Amul benn rapport bu épinglé benn général fii ci Sénégal. Yegg na sax ba ci wax naan dégg naa coowal 1000 milliards yi ba mu ngi ma fekk maa ngi ci biir affaire bi. Compte 1000 milliards. Xam nga boo nekkee nit ku inculte, mooy nit ku amul xam-xam, boo waxee waxi dof, dof yi ak xar yi ànd ak yow du ñu am capacité de discernement. Dama lay wax ne la, dama leen di leeral ne xam nga man dama yëngu ci wàllu finance.
Finance.
Ah, banque, xaalis bi nekk ci banque bi, xaalis bi nekk ci coffre banque ba ci banque yi ngeen di gis ci koñ bi, xaalis bi nekk ci coffre bi, assurance moo koy assurer. Et assurance du nangu yenn montant yi. Amul benn banque ci Sénégal boo xam ne am na coffre bu mun a accueillir 30 milliards, amul. Donc xaalis yi nekk ci banque yi ci Sénégal yépp, boo ko dajale woon, mënta mat 1000 milliards. C'est pas possible. Waa léegi dégg naa sax comme bu ñu waxee waxi dof, dafa am seen yeneen xar yoo xam ne dañuy génn di ko leeral naan oui, yëf bi, xaalis bi mun naa nekk à l'étranger. Déglu leen, xaba man du ma bëgg ñu ñuy lëndëmal. Compte bancaire dafa sacré, même bu nekkee bitim réew. Boo bëggee am information ci compte bancaire, il faut mu am li ñuy wax commission rogatoire. Mus ngeen fi dégg commission rogatoire bi ñu fi toogeeg léegi? Da ngay bind juge bu nekk ci réew ma nga ne xaalis bi fa la nekk. Juge boobu mooy tàmbali liggéey bi, defi gëstu, wax la li nekk ci xaalis boobu. Est-ce que da ngeen ko dégg fenn? Waay waay waay, waa ji wax waxu 1000 milliards, ñun fu ne ñu nga fay dem di lebi.
Ay 180.
Foo gis 1000 milliards, wax ñu, ñun ñu ànd ak yow dem jëli ko. Xanaa wax ji day jeex.
Kon wax naa ko léegi, gis nga Ousmane Sonko, il faut mu respecter Sénégalais, te bu yeboo mu xam ne pexe ma fexeel ma man xam naa ne mu ngi ci, xam naa ne mook ministre de l'intérieur am général Jean-Baptiste Tine ñu ngi ci, xam naa ne moom si boppam Ousmane Sonko jógu ci. Waaye may dellu di leen wax rek ne moom Ousmane Sonko, ñaari responsable Pastef yi ñëw ci prison bu Tamba, ngalawaay na fexe ba wax la ñu fa jël, parce que xam naa ne loolu sénégalais yi bëgg nañu ko xam. Man Bougane, ku ma xam-xam ne du ma nit kuy randu, du ma nit kuy dellu ginnaaw, du ma jaam, du ma ànd ak sumay mbokk ak sumay morom di leen jàmpaa ko ginnaaw. Xalaatuma ko tey, xalaatuma ko ëllëg, lekk suuf moo ma ko gën a. Kon coalition Sàmm Sa Kàddu bii, lu koy yàq du mus a jóge ci man. Coalition Sàmm Sa Kàddu bii xeex la ci bloc générationnel, ay nit ñu taxaw ne dañuy xeex. Moom Ousmane Sonko wax na ba ñu jox ko réew mi. Tey jii ñu ngi ci campagne, tey jii la réew mi gën a metti. Yéen njaboot yi tey ngeen gën a jaaxle, yéen njaboot yi tey jii ngeen gën a toltolaan. Courant tey la gën a cher, ndox mi cheral nañ ko. Dégg naa sax ñuy yegg ba ci nax baykat yi naan leen njëgu gerte gi dañu koy yokk. Na fekk baykat yi gis gerte. Yow koo jox jiwu bu bon, jox ko engrais bu bon, gerte gi gis ngeen ne bu ñu ko buddee daanaka ñax dong la, ngooñ dong nga ci des. Waaw, léegi yow boo taxawee ne da ngay yokk njëgu gerte gi, koo koy yokkal? Xanaa ngelaw li lañu fi wàññi woon ci njëg yi anamu fu ngeen ko gis? Tey jii la waalo gën a aay. Moom Ousmane Sonko dafa yàgg di nax Sénégalais yi, mu am ay xar du bétail électoral boo xam ne ñoo koy topp di ko déglu. Dama ko lancé défi moom Ousmane Sonko na jàkkaarloo ak sénégalais yi. Du moo fi doon wax waxu góor jigéen, moo fi doon wax ne dafa am ñuy yëngu ci góor jigéen ci réew mi. Moom Ousmane Sonko, je dis, je lui lance un défi. Dans les 24 heures, génnal nga wax sénégalais yi ne da ngay criminaliser góor jigéen. Du ko def. Xam nga lu tax? Parce que moo punkali góor jigéen yi, défenseur u LGBT yi, ñoom ci seen bopp gis ngeen leen ñëw nañu Sénégal.
Toléré na ko.
Góor ñiy sol jupe ak góor ñiy dox di biijoog ñépp, moom Ousmane Sonko dalal na leen fii ci Sénégal. Je lui lance un défi. Dans les 24 heures, Ousmane Sonko n'a qu'à sortir et dire aux Sénégalais que dafay criminaliser góor jigéen. Barki Xaadimul Musawa du ko def. Yàlla xam na ne du ko def. Parce que li tax ñu tax tas assemblée bi, góor jigéen yi ñu waroon criminaliser ci la bokk. Li tax ñu tas assemblée bi, gaawantu ko, dugaloon nañu projet bi pour criminaliser góor jigéen. Moo tax ñu gaawantu tas assemblée nationale, parce que bëgguñu woon loolu mu jàll. Tey jii lépp dina leer. Ana ñi doon wax ne dañuy sàmm jikko yi? Xaw ma sàmm ñu dara, seen bopp lañ doon sàmm. Ana ñu? Ma ne il faut que ñu arrêté di nax sénégalais. Amnistie, 86 sénégalais ñoo dee. 86 sénégalais, jeunes sénégalais ñoo dee. Ousmane Sonko na taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi ne leen bu jëlee assemblée day dindi amnistie bi. Du ko mus a dindi. Man du ma waxantu, et moom xam na ne man du ma waxantu. Moom xam na ne lu ma ko wax lu xeere la, dara du ci teg. Kon lancé naa ko, lancé naa ko moom Ousmane Sonko, lancé naa ko beneen défi. Nee naa ko Na leeral Sénégalais yi ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger. Waaw wala déet lay xaar. Ndax am na compte bancaire bu nekk à l'étranger? Waaw wala déet lay xaar comme réponse. Moom Ousmane Sonko na publier déclaration de patrimoine am, alalam na ko publier. Bu ko publier, loxo dina dar gémmiñ et du ko mus a publier. Mais Bassirou Diomaye Faye, bi muy dem présidentiel, moom moo publier déclaration de patrimoine am. Moo ko publier wala publier wu? Ah, mais lu tax Ousmane Sonko du publier ba sax? Du dañ koy woowee Musallimi. Na génne déclaration de patrimoine am. Li ma wax rek Sénégalais yi, di ko wax la classe politique, di ko wax képp koo xam ne mu ngi ñuy seetaan, mooy ce pays doit être sauvé. Je vous invite, chers compatriotes, à rectifier ce qui s'est passé le 24 mars 2024. Le 17 novembre, Inch'Allah, nous allons corriger cette trajectoire tortueuse bi nga xam ne moom la Sénégal jël. Nous avons une chance. Le 17 novembre prochain, donnons la majorité à l'opposition. Donnez la majorité à la coalition Sàmm Sa Kàddu. Dans chaque département, il y a une liste de l'opposition. Xool leen liste bi gën a taxaw ci opposition bi, ngeen woteel ko. Sàmm Sa Kàddu dara gënu ko ci yey ci jiite ji Assemblée nationale bee nga xam ne fa lañ jëm. Damay dégg yenn saay bu ñuy wax ne danañu kar yokkute ceeb bi, danañu kar yokkute woyofal bi, danañu kar arrêté yokkute ndox mi, yokkute mburu meeg ñoomin seen, danañ ko kar. Ñenn ñi naan non, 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 du élection présidentielle. Aha kay, élection bi ñu jëm, opposition bi bu amee cohabitation, ñun ñooy former suñu gouvernement, ñun ñooy yore réew mi, ñun ñooy rectifier réew mi. Dégg naa leen ci seen ñàkk xam-xam sax ñu naan oui, haute cour de justice dañ ko fiy taxawal pour ñu sàcc alalu réew mi. Haute cour de justice, assemblée bu taxaw ci Sénégal, loolu loi organique la. Da nga koy taxawal par force, mu neex la da nga koy taxawal, mu naqari la da nga koy taxawal. Ñi sàcc alalu réew mi nag, képp ku ci sàcc fistine du ko goqi, parce que lu ñu goqi amatul njariñ, da nga koy génne. Da nga koy génne. Et sur un autre plan, ana lu ñu waxoon ci transhumance?
Merci.
Ana lu ñu waxoon ci transhumance? Lan la ñu waxoon ci wàllu transhumance? Loolu laa bëgg ngeen fàttaliku ko. Lu ñu waxoon ci transhumance?
Merci.
Le pouvoir, soyez sûrs que dootu duñu nangu kenn kenn, et je suis très catégorique dans ce que je dis, duñu nangu kenn naan maa ngi woon, j'étais opposé à lui démb, mais gaa bàyyil ma gaawantu dem yóbbaale sama base, mu mel ni ab bétail nga yor pour ñu jox ma foofu benn gâteau. Loolu dootul am si nous nous sommes au pouvoir.
Ku waxoon loolu? Nit day am kàddu.
Ku waxaat lii?
Ma bëgg ngeen xam ne tey jii ñi doon ñi bañoon démb, suñu nangoo tey seen pexe jubul. Tey jii ñi daw fekki Pastef, ñoom ñëpp ay defkatu njombe la, dañuy wut couverture. Te moom si boppam Ousmane Sonko waxoon na ne soxlawu leen. Mais ma bëgg rek ngeen xam ne am na suma benn mbokk ndar-ndar bi ma ko yëgee ci biir kaso bi, suma gaay yi ma tëddaloon ñu ne ma: "Mais loo xalaat ci mbir mi?" Ma ne leen awma ci xalaat. Moom rek moo xamutoon ne dem na, moom rek. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ne dem na. Moom si boppam, turu Sàmm Sa Kàddu, moom si boppam moo ko génne. Moom bi ñuy wax, parce que Barthélémy Dias moo ne VAR, Valeur alternative républicaine, ñu ne déedéet, dindi républicaine, def ci responsable. Après ñu ne non, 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 il faut ñu am tur boo xam ne day wolofal.
Attractif.
Comme VAR ku dut sàmm kàddoom la ñuy wax waxi sàmm sa kàddu. Moom si boppam, suma mbokk ndar-ndar boobu, mu ne nañ ko tuddee sàmm sa kàddu, parce que ñii fi nekk kat musuñoo sàmmanteeg seen kàddu. Tey jii la ma waxoon lépp génn na ci. Waaye may bëgg rek ngeen xam ne moom mii fi nekk it moo waxoon lii pour ñiy wax ne opposition kenn du ko jox majorité. Moom waa ji lii la ci waxoon.
Ñi leen di wax ni opposition bu jëlee Assemblée nationale, réew mi day bloqué ak nangam nag, waxuñu dëgg.
Daa yomb a xeexal.
Barki Dembo Ndiaye, France, opposition bi jël na Assemblée nationale. États-Unis, à chaque élection de mi-mandat, boo moytuwul opposition jël majorité bi au Sénat. Te blocage du am, parce que ñun ay responsable lañu, waaye dinañu saytu ñu yore réew mi.
Alors Ñun ñii ñoo ko gën a responsable.
Ñoo ko gën a responsable. Jaajëf.
Ñun ñoo ko gën a responsable, parce que man bi ñu ma tëjee kaso Tamba 40 degré, man tëdd naa ko.
Dem nga.
Tappalewu ma, yónnee wuñu ma convocation, ma ne booy yi génn leen ci mbedd mi. Yéen bi ngeen di ñëw, les responsables, bi ngeen di ñëw, lu leer laa leen wax. Dama ne leen bu ngeen di ñëw ci dal ak ci jàmm, ñëw leen. Bu fi kenn indi benn fitna sama njaboot, bu fi kenn indi benn fitna. Xam nga lu tax? Parce que man wóolu naa sama bopp. Ba may ñëw, dama indi feuille yëpp teg ci taabal ji. Feuille bu ci nekk dama ko teg ci taabal ji, marqué ko. Juge bi wax may tontu, procureur bi wax may tontu, parce que aw ma woon dara lu may nëbb. J'étais quitte avec ma conscience. Li ma bëgg rek ngeen xam ko mooy moom Ousmane Sonko bee boo na xam ne campagne bi mu ngi doog a tàmbali, parce que man maa ngi doog a tàmbali. Jërëjëf.
Non, journaliste. Non, journaliste. Jëlal, jëlal.